Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu am mbégte tàbbi fii ci kër ba Serigne Touba gi, fekk fi Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ngir ñu fas yéene waxtaan. Xam ngeen ne ñoom it wàllu wi nga xam ne ñooy organisation bi am ci kër gi ak ci mboolem gan ñi yin ci taxaw yooyu yëpp, ñoom ñii lañ ko teg seen loxo. Moom nag xam naa lan bëgg a bàyyi rek mu leeral nu li nga xam ne taxawaay bu jëm ci loolu. Bu ko defee, incha Allah, sëñ ngeen mën koo xam li màggal gi, liñ ciy dund ak liñ ciy dundalee gan ñi. Sëñ Ahmadou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Xanaa ñu jox la kàddu gi rek, bu ko defee nga leeral nu lu jëm ci wàllu organisation bi nga xam ne yéen a ko yore ci wàllu màggal gi yëpp.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Bokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa fan wu gudd ak wér, li mu yéene sun borom defal ko ci lu kawe njort te mu ànd ko ak taalibe yëpp. Barakatu Cheikhul Xadim. Noo ngi fii tey ci kër Cheikhul Xadim, nekk ci wàccaayu màggaluk 18 safar, di bis bu am solo ci taarix, di bis bu am solo itam ci lislaam, rawatina ci tarixa muridiya, rawatina nag kër Cheikhul Xadim. Nekk ci comité d'organisation bi nga xamante ni Serigne Cheikh Bachirou Mbacke moo ko jiite, moom Cheikh Abdou Khadir, Serigne Ousmane Mbacke Gaynde Fatma doon coordonnateur bi. Ñu nekk ci benn sous commission d'organisation boo xam ne Serigne Cheikh Marema Mbacke mooy ki ko jiite, waaye mu boole nu ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Moutalib ak Serigne Mbacke Madina nekk ci biir liggéey bi. Ñu dénk liggéey bi itam wilaya ak Muxaddamatul Xidma. Depuis commission bi taxawee ba léegi noo soq liggéey bi. Mu am ay liggéey yu bari nag yoo xamante ne ni liggéey bi war na koo taxawe ci taxawu gan ñi ak toppatoo leen. Mu mel ne su liggéey bi jubsee ba Serigne Cheikh Bachirou woote, soññe, fàttale, nun dana nu daje xool li nu dénk nan lañ koy saytoo. Bu ko defee ñu xool barab yi nga xamante ne ni ci la liggéey bi aju, te mooy kër Sëñ Tuubaa gii ci jumaa ji ak kër Sëñ Tuubaa gee ca Darul Mannaan, nga xam ni kilifa yi këru diine yi ak association islamique yi ñoom seenub saytu lanu dénk. Ñoo ne nag gani sëriñ bi lañ, ñenn ñi suñuy nawle lañ ci diine, ndax wàccuwaay ba ñu am ca seen barab yañ nekk mooy wàccuwaay bi ñu am fii. Loola lépp dafa laaj nag ay taxawaay. Bu ko defee Muxaddamatul Xidma mi nga xamante ni lu jëm ci teeru gan gi, di jokkoo ak moom ci information yi nga mu soxla, su wàccee ci kër gi ñu teeru ko, yóbbu ko ca barab ba muy dal. Loolu ñoom la doon seenub liggéey. Fexe itam ba programme yi nga xamante ne ni waa Rawdu Dañ koy organiser ci biir kër gi, gan ñooñu di ko teewe. Loolu itam ci seenub liggéey la bokk. Fexe itam ba barabu siyaar yi nga xamante ni moo ne ci dëkk bi te gan ñi di ko yittewoo, loolu itam ci seenub liggéey la bokk. Gan ñi àgg ci sëriñ bi itam ak kiseeg sëriñ Cheikh Bass ak dem ci cérémonie officielle ba, loolu yi lépp ci seenub liggéey la bokk. Loolu yi nag mooy tax su ñu dajee ba waxtaan, danañ def tuur muy saytu barab yooyu yi nga xamante ne ni barab bi wàccukaay la te gan ñi war caa ne, ndax méngoo na ak wàccuwaay ñu ci bëgg a dalal. Loolu mooy tax lépp lu fa doon rëq-rëq ñu jéem koo saytu balaa gan ñee ñëw. Luñ ca war a wax ñu wax ko, luñ ca war a def ci defaraat ñu def ko. Su ko defee nag, waa wilaaya ñoo yor lu jëm ci berde yi, muy waañ ya ak la ci aju, togg ga ak la ci aju, andi ko ci kër sëriñ bi, fexe bam dem ci gan ñi ci waxtu wiñ ko yittewoo. Loola lépp ay taxawaay la yoo xamante ne ni ñoom ñoo koy taxawee. Waaye bu boobaa nag du doon ñaari mbooloo, duñ ne waa xidma nga ne le, waa wilaaya nga ne le, benn mbooloo lay doon, ñi jenn jëmm lay doon yoo xam ne seen yitte jëpp mooy lii leen sëriñ bi sant, ñu amee ko nu kawe seen njort. Bu boobaa genn kilifa la ñu am, yenn coordinateur la ñu am, kenn ku nekk ak lañ lay def loo. Loolu moo tax nag ñu am ay waañ, ndax barab bi du barab bu ñu mën a taale di fa togg. Kon dañuy am ay waañ ci bitti ñoo xamante ni ñoo yor liggéey bi. Deme ne ki soxna Faati Xarilo, doon kenn ci njabootuk Sëriñ Mbàkke Muhammad, soxna Cuba Baabu ba tey moom itam di njabootu kër gi, soxna Xadi Mbàkke moom it di doom ci Sëriñ Mbàkke Muhammad. Barab yañ yor fa la ñuy waajale lenn ci xéewal yi nga xamante ni moo jëm ci kër gi. Ak it sëñ ñaan lu jëm ci wàllu miche yi, moom itam moom lañ ko sant. Bu dee kër ga la ca Daaru Mannaan, soxna Biige Njaay moom moo fay féete foofu. Moom Yàlla dogal na waañ wa ma nga ci biir kër ga, fa la ñuy saytoo gan ñi nga xamante ne ni ñoo fa dal. Ñu gis ni itam ni ci wàccaay yi danañ xool néeg bu ci nekk la fa war a nekk ci xeeti yi ñuy soxla. Danañ saytu itam lépp loo xamante ne ni gan mënu koo ñàkk, te léeg-léeg buy jóg da koy fàtte ba du ko indaale. Yooyu yëpp danañ ko saytu, jëm ci ay pâte dentifrice ak chargeur téléphone ak jëm ci ay rasoir bi ak yooyu yu tuut tuutaan yooyu nga xamante ni léeg-léeg mën naa yàq ak ngan, ndax nit da koy soxla woo te mënu koo ñàkk, te léeg-léeg du ko waajal bi muy jóg, te xëy na dana ko rus a laaj. Même lu jëm ci lu ñuy jëfandikoo, moo xam ci wàllu ndékki la, lépp lu nit di mën a am ci biir këram bokk na ci ñuy saytuwaale ci xeet yëpp nag. Bu tee xeeti togg itam, fa tabarakallah, xeeti togg yëpp wala boog yu ci ëpp danañ ko saytu ci waxtu yuy teel, fexe muy àgg ci gan yi, moo xam ndékki la, moo xam añ la, moo xam reer la, ci anam yëpp. Loolu nag ñu ngi koy tàmbali ci 15 fan ci weeru safar ba ci 20 fan ya, muy 5 fan. Loolu nag personnel bu baree bari la laaj, boo xamante ni ay ndaw lay doon, ndax liggéeyub gone la, gone gu am yitte nag te am pas-pas, Moo tax danañ mobiliser yi lu jëm ci wilaya yi lu toll ci 500 nit daanaka, séddale leen ci barab yi, muy waa restauration ñoo xamante ni ñoo féete ca waañ wa di togg, ànd ak sang soos yi ma waxoon léegi, waaye hébergement xam ni ñooy ànd ak waa Muxaddamatul Xidma jëm ci lu saytu gan ñi ak teral leen. Am ci ñi ñoo xamante ni ñoo jëm ci wàllu communication, muy jéem a saytu xibaar yi déroulé ci biir te gan ñi doon di ko soxlawoo, ñu fexe ba muy àgg ci ñoom, ak itam di ci am ay image yoo xamante ni danañ ci mën a delluwaat, ak itam di am waa intendance, muy bagage bi ñuy soxla ñi ñu koy dénk ba niñ koy jëlee mën a organiser wu ba bu jàllee ñu mën a tënk rapport. Kii itam jëm ci wàllu santé, ndax mbooloo lañ fiy dajale te xam nañ ni itam wér-gu-yaram lu jafe la fi mu toll nii, waaye ñoom ñu gën a jege nit ñi ci waañ yi, ndax liggéey bi ni mu mettee te léeg-léeg mu laaj coono yaram wala ay douleur, maux de tête yooyu daf koy laaj. Naka noonu itam sécurité, muy fexe ba gan gi nekk ci biir néegam xelam dal ci alalam jëm bàyyi ci biti muy otoom. Fexe itam ba màggal dafa bari càmbal càmbal, waaye danañ fexe ba néeg yi gan yi nekk moom kenn du ubbi di tëjaat di yërndu ba xam ku fi ne wala ubbi tëjaat, déedéet, ñu dul gan ñi rek duñ fi ne. Dañ fexe itam ba loolu lépp ñu saytu ko, nas ko nasin woo xamante ne ni da ngay séen rek ñuy dem ak ñëw ba keroog yëf yi di sotti, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu daal mooy liggéey bi nga xamante ni moo aju ci organisation. Jumtukaay yi itam yu ci bari dañu koy jox lu jëm ci ganaar yi ñu soxla. Léeg-léeg boo waxee lim bi sax ñun la lool fan la jëm, ndax 4000 ganaar ak 500 danañ ko jëfandikoo. Bu dee ay xar 550 danañ ko jëfandikoo. Bu dee ndox amaluñ ko limite ndax naan rek. Bu dee boisson daanaka 400 yi day teg. Bu dee fruits, pomme, orange, benn bu ci nekk cent et quelques kees, ay 200 danañ ko ci am. Yooyu yëpp itam jubluwuñ ci dara rek lu dul wane sant gi Sëriñ Tuubaa bëgg a sant boroomam, te wax ni nañ ko def ci bernde, muy togg joxe. Te ñu xame itam jox ab jullit mu lekk li ci nekk ci aw yiw, ak itam fexe itam ba jëmm yooyu yi ñu yor xam ni bokk yi leen woo fu daytol teraanga yam fa lañ tàmbalee ak ñoom jëm si suuf. Mooy dañ leen a def ni suñu bopp, wàccuwaay bi ñu jox suñuy kilifa lañ leen jox. Loolu itam ci lañ leen di tàllale loxo te ñaan lépp loo xamante ne ni gis nañ ko ci biir liggéey bi te méngoowul ñoom ak niñ ko bëggee woon, nañ ñu ko teel a wax ñu ni ko, ndax ñenu dénk liggéey bi buñ sañoon képp ku fi jógee doo sawar ci dem, ndax day mel ni sa kër rek. Loolu daal moom ñu ngi koy ñaan képp ku ci gis loo xamante ni lu ñu war a soppi la wala defin wa nañ koy def mën naa gën a baax ñu def. Bu dee ci fële ca Daarul Mannaan nag am na ab soppat buñ ci dugal ren, mooy bëgg a soppi anamu joxe winu ñam wa. Mooy dañoo bëgg mboolem xeeti palaat yi nga xamante ni nit ñi dañ koy soxlawoo, buñ ko toggee dëppale ko ak jamono, muy def ko ci bagage yoo xamante ni nii dana mën a saytu tàngoor wa ba du sedd. Su xew lu jotee gan gu fa dem yaay xool la nga soxlaal sa bopp nga jël ko. Loolu itam dañoo jàpp ni jamono àgg na fa, ndax léeg-léeg niñ daan séddale mooy dangay am gan dugalal ko ñetti bool, da nga ko jox ceeb, jox ko palaatu ganaar, jox ko palaatu wàjj, léeg-léeg nga joxaale kom xar. Yooyu yëpp xam nañ ni mënu koo lekk, waaye teraanga ay bët la, ak itam xamoo ban la ci soxla, te mën naa am lam cey soxla woo lu tuuti lay doon, te loolu bu génnee mënoo ko joxaat keneen, aw des lay tudd. Yooyu tax na ñu bëgg def self service, nga xamante ni jumtukaay yëpp daf koy mate. Gan gi bu dikkee mooy xool ba gis lim soxlaal boppam, mu dem tibb ca lam soxla, consommé, dem yoonam. Waxtu yi ñu koy def itam mooy waxtu ndekki, danañ ko fa bàyyi ba mu wóor na ne Fu gan mën a jógee su dikkee ne waxtu añ itam naka noonu, buñ fa tegee añ ba midi dana fekk mu pare ba 16 heures. Bu ko defee reer itam dañ fexe ba 20 heures, ba daanaka 4 heures du matin mën na faa ne, ndax gan ñi heure yi ñuy jóg ak barab yu fasantikoo yi, loolu dana ci feeñ. Lii daal mooy li nga xamante ne ni moo aju ci organisation ci ñaari kër yëpp, muy kër gee ci Daaru Mannaan ak kër gi. Loolu lañ ñu dénk itam, ñu ñaan suñu Borom. Héliport loolu waa relation extérieure ñoo ko yor, ganeen kuréel la, ñoom ñoo yor gan yi naar yi ak yeneen gan yoo xamante ni dañuy jóge bitim réew. Loolu sëñ Seexuna am Alaaj Baara ak sëñ Murtada Busa imam, ñoom ñoo yore loolu, ak Mamor Mbàkke Amdi. Ñoom itam boo taseeg ñoom danañ la leeralal ci bu dee social itam am nañ bànqaas hydraulique, santé, hygiène, yooyu yëpp ay commission la yoo xam ne ak communication, culture yu yaatoo yaatu la daal, loo xamante ni nit ñi war nañ koo yëg, xam ko, ndax ñoom lañ fi nekkal. Te luy tax seenu nekk fi jàppandi rek moo tax sëriñ bi taxawal lu barab yooyu. Te taxawaay yu am solo la yoo xamante ni nit ñi war nañ koo yëg, war nañ koo xam bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf sëñ Ahmadou, jërëjëf mbokk yi ni seetaan. Yaakaar naa ne lii lu am solo la. Ñoom ñii ni ñu def nii, dañuy ub seeni kër, bàyyi seeni gan, bàyyi seen ñëpp dem ca. Loolu nag yàpp naa ñun ñëpp la ñoo fa waroon a féete sëñ bi. Ñi fa féete sëñ bi nag, du yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax baax, di leen gërëm. Te taxawaayu gan ku nekk xam na maa ngi dalaloon sëñ Mourtala Bousso moo doon wax foofa, waaye nee na la leen sëñ Muntaxa dénkoon da leen ak lu ngeen mën a gis rek na ngeen ko muñ. Xam liggéey bu rëy la, ndax ku nekk xam na ne gane la gan ak toppatoo gan metti na. Léegi rek laay waxante kii nekk ci kër gi, Mor kii ñuy wax, moom it doon ko waxtaan, laaj kër gi situation bi fi am. Mu ne ma am na benn bis dalal na fi gan, xam naa dalal ko fi bàyyi ko dem këram. Sëñ bi woo ko, mu defoon appareil silence, jotuñu ko. Ne ci suba sëñ bi ne ko boo dalalatee gan da nga koy jege, ndax la muy bëgg ak di ko aajowoo, boo ko xañee rek daanaka gënale woo. Mooy li nga doon wax ci kirdan yeeg ay soccoog ay nangam ak yooyu. Waaw, xam naa ne waa ak guro piti kola si. Waaw, Jërëjëf sëñ Ahmadou. Kon ñu ngi sant bu baax ngeen àndoon ak Tanime TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.